Mu mel ni am njaxas ak lënt rawat na ci baatu sunna day feeñ bu baax a baax ci pénc mi. Am ñu ko def mbubb ak tubéy, solal ko seen bopp, xañ ko ku dul ñoom. Loolu xeetu waru la. Alxuraan dafa joxoon jullit yi ne leen: falaa tuzakku anfusakum. Bu leen woote ne yéen a fi gën, bu leen woote ne yéen a nekk ci njub, yéen a nekk ci leer. Rawat na boole kook di joxoñ ñeneen, di leen jëmale ci ab safaan. Yàlla moom moo xam ay jaamam, huwa a'lamu bi man ittaqa. Ku ko ragal ak ku ko gëm ak ku nekk ci njub, moom moo ko xam bam leer naññ. Moo tax doomu aadama jullit dana nax boppam ci bim yaakaaree ne sunna si yonent bi benn mbooloo la moo xam ne kum neex rek nga ne man maa bokk ci mbooloo mi, ku ma neex ma ne bokkut ci, nekkul ci sunna, ci lëndëm la nekk, ci bidaa la nekk. Ànd ak yaa ngi melowoo nu la neex, yaa ngi def di wax lu la neex. Loolu dëgg-dëgg mel na ni ku seytaane jekku, ku muy fooye rek mooy déggee mbir yi noonu. Waaye faw ñu xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, njàngale mi ni mu ko waxee, dafa tabax lépp ci alquran, ci sunna, ci ijmaa. Doon ko dund moom ci boppam, ku ko xam rek ci loolu nga ko xam. Waaye yar ci képp kum yar doy na ci seede boo xam ne boroom xam-xam, kilifa gu mag seede ne ko ci sëriñ bi ci njàngaleem yaram, wax ne bokk na ci lu ko gën a yéem sëriñ bi mooy dana fekk mag moo xam ne ba jàng jotee mën naa am jàngluñ ko, mi ngi woon ci leneen. Waaye keroog ba mu jaayanteeg moom, sëriñ bi tarbiye ko ba noppi ci moom, mag moomu boo doon dund ak moom lu mu yàgg-yàgg, da nga yaakaar ne kii jeexal na téere yi, moo fi raw, jàng na lépp. Te lay tax nga yaakaar loolu mooy ay jëfam. Lépp lu téere yi baaxal di ca soññee rek, da cay xëy di ca gont, parce que ci loolu lañ ko tàggat. Xamut leneen lu dul loolu, bëggut leneen lu dul loolu. Loolu moo war ne sëriñ bi am njàngaleem yëpp ak yaram da koo tegoon ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci am mbind mit mu fees ci dal la. Xasiidaam goo ubbi, bu dee ñaan Yàlla, lu ñaan ya bari, lu mu rëy rëy, fàttewul ma ngay ñaan Yàlla tënku ci sunna si yonent bi. Bu dee digle, ma ngay digle tënku ci sunna si yonent bi. Waaye ma ngay leeral lan mooy sunna, waaye ma ngay wax it musiba yenn ca wan gannaaw sunna ak wuuteeg sunna. Di kon loolu njàngale la ak doxin woo xam ne doxin mënu koo gën a jub, doxin mënu koo gën a leer. Moo tax ci gàttal, nekk gi mu nekkoon ci sunna di ci dund, waaye di ci yar njaboot gi mu doon yar, wooteem bii lépp mu teg ko ci alquran ak sunna, ñaan Yàlla ci xasida gii di Matlabul Fawzayni, bayit bu mat di jàngat, mat di nafar, ndax bayit bi dafa tënk dunduk taalibe, wax ni mu war a mel, mu jàngalee ko ci anamuk ñaan ne Yàlla: wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Yàlla, maa ngi lay ñaan sama tabax bii may tabax muy diine lislaam ji, ma fekk mu ràpp, fekk mu tumranke, fekk fi ak réer, fekk fi ak wàcc yoon, ma fas yéene defaraat lépp. Tabax bi na tabaxu ci xam-xam. Waaye binaa iya sama dëkk bii muy Tuubaa ak dëkk bu sëriñ bi sanc rek, mi ngi ñaan Yàlla mu tabaxu ci xam-xam. Waaye nit ñi muy tabax, nit ñi muy tabax di def ñoom li muy def bañ mel niñ mel, mi ngi ñaan Yàlla lépp tegu ci xam-xam. Wajaal binaa iya binaa ilmi. Ndax xam-xam, ni ko sëriñ Muntaxa di soññee jamono ju nekk, li fi sëriñ bi bàyyi yépp, li ko mën a sàmm mooy xam-xam. Lu jag ci àdduna rek, xam-xam a ko jagal. Waaye bëri na yàqute goo gis ci àdduna, gannaawel xam-xam ak bañ koo jox wàccuwaay moo ko waral. Moo tax mu jiital ci ñaan nga wajaal binaa iya binaa ilmi. Xam-xam nag lu muy baax baax, bu àndul ak jëf.